Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala hada al amin sayyiduna wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa radiyallahu an qutbul aqtaabul kabiri nuur taajul aarifina wa imaamul awliyaai sayyiduna wa mawlana Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Atijani Sharif radiyallahu taala anhu. Assalaamu aleykum. Ñi ngi dellu si di ziyaare mbokk yu tedd yépp. Te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljuma. Waaye dellu rekk di sant Yàlla moom mi nga xam ni jamono ju nekk moo ñuy tette rekk jëmale ñu ci boppam. Ndax jaam moom li Yàlla dogal ci moom, su fekkente ni am na benn défi bu mu war a relever, défi bi moo war a nekk fexe rek na muy doxee jëm ci Yàlla ba jege ko. Défi bi moo war a nekk na muy fexe di dox jëm ci Yàlla ba jege Yàlla. Waaw. Su ko defee nag lu jafe lay doon ndax obstacle yi dañu bare. Su ko defee jëm ci Yàlla di dox jëm ci moom pour jege ko dafay jafe ndax obstacle yi dafay bare. Waaw. Waaye fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leeram ak ci barkeem mbooloom luy obstacle jàngal na doomu aadama na mu koy jéggee. Mu mel ni li Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijani wax, nee na obstacle yi nga xam ni mooy empêcher doomu aadama mu àgg ci Yàlla, nee na bare nañu, waaye nee na ñett, nee na ñett, nee na ñett nag moom boo ko amee pour nga àgg ci Yàlla dafay jafe. Mu ni bi ci jiitu nee na mooy lanoo tuddee jalousie. Waaw. Te loolu mooy lanoo tuddee wàllu kiñaan. Ndax Cheikh nee na kiñaan nee na léeg-léeg dina sax arrivé koo xam ni tuddee na boppam jullit, nee na léeg-léeg dina ko arrivé. Waaw. Mu ni kiñaan léeg-léeg sax dina arrivé koo xam ni tuddee na boppam jullit. Waaw. Waaye nee na loolu ci xolu doomu aadama léeg-léeg mënul ñàkk mu am bés Iblis foowe ko. Waaw. Waaye mu ni li ci grave nag nee na mooy nga fexe di bàyyi kiñaan boobu ci sa xol ba muy sax. Cheikh nee na loolu mooy li ci grave. Waaw. Maanaam dafa bëgg wax ni nit nit kese la. Léeg-léeg Yàlla dogal sax mu gis dara, xëy na Iblis jël ci benn instant xolam foowe ko, mu xaw kiñaan tuuti. Waaye Cheikh nee na na gaaw a dañ nag. Waaw. Nee na bu la arrivé na gaaw a dañ. Waaw. Waaye mu ni bi ci grave nag nee na mooy danoo tuddee jalousie maladive. Waaw. Mooy bu demee ba nekk feebar ci yow. Te mooy kiñaan abadan baaxul.
Mooy kiñaan boo xam ni dafay sax, nga bëgg ko saxal abadan. Waaw, nee na boo ko defee rek sa xol day yàqu. Waaw, te nee na bu sa xol yàqoo doo mën a àgg ci Yàlla. Su ko defee nag nun war nañu ci góorgóorlu, ndax fii du ñu yam ci kiñaan rek abadan, waaye dañuy bëgg sax lanu kiñaane nit ka mu ñàkk ko, te loolu baaxul. Waaw, mu ni loolu bokk na ca lay tax nit du mën a jege Yàlla mukk. Waaw, ndax nee na li ci yonent bi mën def na ko, te mooy nga yéene sa bopp la nga yéene sa moroomub jullit, nga yéene itam sa moroomub jullit la nga yéene sa bopp. Waaw, moo tax mu ni yonent bi la mu mën def na ko. Waaw, indi na saafara bi. Su ko defee mu ni loolu daf lay empêcher àgg ci Yàlla. Waaye mu ni li ci yonent bi wax sax war na tax nit ku bëgg yiw di ko moytu, ndax yonent bi nee na ni muy laqee jëf yu baax moom ki ñaan, nee na mi ngi mel ni ni ngay jël sàkket rek teg ko ci safara, safara su boy. Waaw, gis nga sàkket ba na muy gaawee raaf, yonent bi ni ki ñaan noonu la mel ci jëf yu baax. Waaw, daf koy raafal, te ku amatul yiw munoo jege Yàlla. Cheikh ni boobu obstacle la. Waaw, soo bëggee jege Yàlla nee na da ngay fexe franchir ko, te mooy jéggi ko ba dootul nekkati ci sa xol. Waaw, waaye mu ni bi ci topp itam mooy ba ñoo tuddee wàllu hypocrisie. Waaw, te bu ñu waxee wàllu hypocrisie dafay dellu si ca la Yàlla di wax naar feq. Naar feq baaxul, ndax Yàlla dafa ni wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Nee na daañuy adhéré ñoom naar feq yi ci benn cause, wax ni gëm nañu Yàlla, wax ni gëm nañu àllaaxira, mu ni waaye réellement boo xoolee nag dara du ci dëppoog lu dëggu ci seen xol. Waaw, kon mooy lu ñu wax rek fekk na weddi nañu seen bopp. Waaw, Cheikh Tijani ni mooy dellu ci wàllu hypocrisie, mu ni baaxul. Moom tam nee na tomb la boo xam ni bu nekkee ci nit ki du àgg ci Yàlla. Waaw, ndax nee na nit day wax la mu gëm, du wax la mu gëmul. Waaw, waaye nee na nit day fexe ba tënku ca la mu gëm, warul tënku ca la mu gëmul. Waaw, su ko defee nag mu ni boo xamul loo gëm ak loo gëmul, nee na mooy indi laa ilaha ulaa'i wala ilaha ulaa'i. Waaw, te boobu boo ci duggee rek dugg ci musiba. Boobu boo ci duggee rek dugg ci musiba, ndax da ngay commencer douter. Te li gën a grave mooy ni ngay douter, doo nax nit ñi waaye sa bopp ngay nax, ndax Yàllaa ko wax. Waaw, wa iza laqu allazina amanu xaalu amanna wa iza xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Waaw, su ko defee mu ni boo ci duggee rek da ngay dugg ci erreur. Waaw, mu ni point la boo xam ni dafay tax nit bu bëggee àgg ci Yàlla mu jafe. Nee na mooy luy dellu ci wàllu hypocrisie, wàllu narfeq. Waaw, mu ni ñetteelu point bi nag nee na mooy wàllu égoïsme. Waaw, mooy koo xam ni boppam rek. Nee na mooy koo xam ni daal boppam dong ko ñor, leneen ñoru ko. Waaw, bu sañoon moom dong ngay am yiw, kenn du am yiw. Bu sañoon moom dong ngay baax, kenn du baax. Bu sañoon moom dong ngay am wilaaya, kenn du am wilaaya. Bu sañoon moom dong ngay am martaba, kenn du am martaba. Bu sañoon moom dong ngay am xam-xam, kenn du am xam-xam. Bu sañoon moom dong ngay am alal, kenn du am alal. Waaw, nee na mooy lanoo tuddee wàllu égoïsme. Waaw, Waaye Cheikh Tijani nee na gën na yaatu sax, mu ni gën na yaatu sax nin ko fooge. Waaw, ndax nee na dina dem, nee na ba nit wax xam-xam, nit wax xam-xam bu mënul dañ, nee na yow boroom xam-xam bi nga weddi ko, te weddi woo ko ngir xam-xam bi mu wax, waaye da nga ko weddi pour mu bañ la ëpp xam-xam. Nee na ci égoïsme lañ koy dellu. Waaw, mu ni dina dem ba nit wax dëgg boo xam ni mënul dañ, nee na yow boroom daraja ji nga weddi dëgg ba, weddi woo ko ngir da nga foog ni du dëgg, xam nga ni dëgg la, waaye da nga ko weddi ngir sa martaba bañ a wàññeeku. Waaw, nee na loolu aussi ci égoïsme lay dellu. Su ko defee nag mu ni ñetti jukko yooyu bu dajee ci nit, nee na buñ ne ko xëy na àgg ci Yàlla, xëy na suba rek àgg na ci Yàlla, Cheikh nee na loolu bu boobaa moom daf koy jaaxal. Waaw, te xam nga ni moom li koy jaaxal ci xay bu amul. Waaw, kon bu waxee nangam bu amee dana ma jaaxal rek, mooy loolu du am. Waaw, bu waxee ni nangam bu amee dana ma jaaxal, mooy loolu du am. Waaw, te Cheikh nee na ki iñaan wala mu nekk naar feq wala du xalaat lu dul boppam, te mooy ki dajale wàllu jalousie, dajale wàllu hypocrisie, dajale wàllu égoïsme. Cheikh nee na bu nu xëyee ni ko kii àgg na ci Yàlla, nee na moom ci ñiy jaaxle lay bokk. Waaw, te ñëpp xam nañ ni moom talul jaaxle ci xayb. Waaw, kon nga xam ni yooyu ay obstacle yu mag la. Yooyu ay obstacle yu mag la. Waaye mu ni liy dimbali nag jullit bi pour mu àgg ci Yàlla, nee na mooy mu fexe ba dindi yooyu ci boppam. Waaw, nee na daal ki aspiré jëm ci Yàlla, boo fexee ba iñaanoo, fexe ba nekkoo di parparloo, fexe ba nekkoo lu dul ci sa intérêt personnel, nee na sa àgg ci Yàlla dina gaaw. Waaw, ndax li lay baare dootul am. Su ko defee nag li ci des yépp mooy xam ni Yàlla tool bu yaatu la amee. Waaw, Yàlla tool bu yaatu la amee, ku ne mën na ci bay. Waaw, la mu demandé rek mooy borom bi mooy képp ku ci bay na nga bay bay bu rafet. Waaw, te loolu moo tax nuy wax wàllu ixsaan. Waaw, li mu demandé mooy borom bi mooy képp kuy bay ci toolu islaam na nga bay bay bu rafet, te loolu mooy lanoo tuddee ixsaan. Waaw, waaye mu ni itam képp kuy bay ci toolu islaam na nga am ngëm-ngëm gu la yitteel ba tax nga adhéré ci pour bay, te loolu mooy lanoo tuddee imaan. Waaw, su ko defee benn bu nekk ci yooyu dafay am solo ci dundu doomu aadama mu xàmme ko, parce que ki amul imaan mënul adhéré ndax amul ngëm-ngëm, waaye ki dul rafetal itam mënul adhéré ndax Yàlla dafa tëral ay conditions. Su ko defee nag condition yooyu bu dajee ba noppi, looy defati rek Yàlla mooy tax. Waaw, bu condition yi dajee ba noppi looy defati rek Yàlla mooy tax. Waaw, te bu Yàlla taxee doo tàyyi, ndax Yàlla moom tàyyiwul. Bu Yàlla taxee doo bàyyi, ndax Yàlla moom bàyyiwul. Waaw, te itam ñoom fa ñu nekkoon démb ca ñu doon liggéey ci chantier wam moom borom bi, fa ñu nekkoon démb ba léegi ña nga fa. Waaw, fa ñu nekkoon démb ba léegi ña nga fa. Waaw, te itam Yàlla dafa dogal ci ñoom, Yàlla dafa dogal ci ñoom ñu am entente seen diggante ak seen borom. Lu am solo la. Waaw, nit fexe ba déggoo ak boromam lu am solo la. Waaw, parce que boo déggoo ak sa borom rek sa xel dal. Boo déggoo ak sa borom sa xel dafay dal. Boo déggoowul ak sa borom da ngay sonn. Ñoom dañu fexe woon ba déggoo ak seen borom.
Moo tax lu nekk daj dañ ko ci yoonu Yàlla. Moo tax lu nekk rek daj nañ ko ci yoonu Yàlla. Waaw. Ndax yoonu Yàlla itam faw nga yëg ca ni noppalu amu ca. Waaw. Yoonu Yàlla foog nga yëg ca ni noppalu amu fa. Waaw. Foog nga yëg ci yoonu Yàlla ni amul noppalu. Waaw. Amul noppalu. Waaye coono bi itam dañu ko teg ci yoon. Waaw. Xam nga boo ne amul noppalu rek am na nu defe ni waratoo toog, waratoo tëdd, waratoo waxtaan. Waaw. Fekk na ñoom coono ba fa am dañ ko teg ci yoon. Mooy li ciy farate rek nañ ko def, li ci dul farate ñu teg ko ci suuf. Waaw. Nitu Yàlla boo gis benn objectif la am, mooy liy farataam mu def ko, li dul farataam mu bàyyi ko. Ñoom ñëpp benn objectif la ñu am. Waaw. Ñoo ko nuroo. Waaw. Nitu Yàlla boo gis benn objectif la am, mooy liy farataam mu def ko, li dul farataam mu teg ko ci suuf. Waaw. Loolu mooy seen objectif. Seen objectif nag moo leen di sonal, ndax kenn ku nekk ak responsabilité bi ko war. Kenn ku nekk ak responsabilité bi ko war. Waaw. Te loolu ci dogalub Yàlla rek lay dellu. Waaw. Ndax àdduna du bérébum noppalu. Àdduna du bérébum noppalu, àdduna bérébub coono la, waaye coono bi yépp nag na nekk coono bu Yàlla gërëm. Waaw, coono bu Yàlla gërëm. Su nekkee coono bu Yàlla gërëm rek jeex na. Waaw. Moo tax ñoom dañu xam fi ñuy jaar. Waaw. Dañu xam fi ñuy jaare. Waaw. Boo seetloo coono yi ñu daj yépp ci seen mission, amul benn coono lu dul ni Yàlla gërëm na ko. Waaw. Te loolu lañ doon wut. Coono yi ñu daj yépp ci seen mission, amul benn coono bu ñu daj lu dul ni Yàlla gërëm na coono boobu. Waaw. Seetal boobu taxawaay yombul. Waaw. Seetal boobu taxawaay yombul. Moo tax léeg-léeg ñoom ñu ñeewantal ma ci coono yi ma nekke. Waaw. Ci mission yi dul jeex. Nga xam ni léeg-léeg mu feeñ sax ci suñu baat na mu koy jàppe. Fekk fatiguement chronique la. Nga bu xasee ba nekk chronique rek jaratul médecin yi di ci sonn, da ngay bàyyi borom mu dem ak moom. Waaw. Waaye ma wax ci kenn ci ñoom ni ko gis nga ku xool ci Alioune, boo fatigué itam doo ko yëg. Mu ni ma lu tax? Ma fàttali ko xare ba la ca Alioune daj keroog, bët ya sax gisul. Waaw. Keroog poussière bi jóg ànd ak ngelaw ca Makka, te boobu suuf si xonk la, suuf si dugg ca bët ya, dugg ca bët ya, dugg ca bët ya ba bët ya neewi. Waaw. Suuf si fàtt ko ba gisatul. Waaw. Kenn mënatul woon xàmme Alioune, ndax niñ ko mënoon xàmme nenn rek la, mooy jëwam bu leer bi. Ñu xoolee rek gis bët yi neewi, waaye jëbi di melax, nu ne ah kii de Alioune la. Waaw. Mu mel ni yonent bi yëgul sax ni loolu dal na Alioune, ndax dafa jékki sa laajte ko ni ana Alioune, nan ko woo ndax mooy jiite xare bi. Ñu dee ko ni ko ah Alioune mi nu gis day mënul jiite xare. Mu ni lu tax? Nu ni ko ndax bët yi neewi na ba gisatul. Waaw, suuf si fatt na ko ak ngelaw leeg poussière bi ba gisatul. Mu ne ah loolu day doy na war, te moo waroon jiite de. Waaw. Waaye Alioune ndeke dégg na ko, ba mu ko déggee rek dafa jóg. Ba mu jógee jëm ci yonent bi, yonent bi seen ko muy ñëw. Waaw. Mu ni ko Abu Hassan. Alioune ñëw taxaw ni ko dama dégg li nga doon wax. Yonent bi ni ko déedéet, sa bët yi mënoo jiite. Mu ni ko su ma doon làmbaatu sax may jiite. Waaw. Su ma doon làmbaatu naan ana yéeféer ya, ñu naan ma ñi ngi nii may xeex ak ñoom, may jiite. Yonent bi ñaan ci bëtam yi, ñaan ci bëtam yi ndeysaan, ara ayta allazi yukazibu bi diin, tëfli ko ci bëtu ndeyjooram, tëfli ko ci bëtu càmmooñam. Ñu laaj Alioune, mu ni li ma yéem mooy bi ci yonent bi tëree ara ayta allazi ci.
Ci sama bëtu ndeyjoor ak sama bëtu càmmooñ, waxuma ni maa ngi gis, dama ni fa sama gis yamoon weesu na ko, may gis leneen. Waaw, ndax bët yu leer. Ñu xeex ba gañe lañu gañe. Waaw, moo tax ma waxoon leen ca guddi 29 ba ni leen ñooñu ku bëgg dend ak ñoom ëllëg, soo defe nee rek lu neex sa bakkan mooy tax nga dend ak ñoom, nax nga sa bopp. Parce que dañu liggéey. Waaw, dañu liggéey lu rëy ci diine te lu ne nu daj ko. Waaw, moo tax bu la nit ñi tegee pression ngay jànnaxe sax, yow boy boo xam ni fi Alioune taxaw doo fa taxaw mukk, parce que Alioune yoonam nekkul ci pression. Waaw, li mu gëmoon rek mooy li yonent bi gëm, yonent bi la mu gëmoon mooy li Yàlla gëm. Waaw, te boobu ñoom minorité nañu ci benn dëkk, dëkk boo nekk minorité kay, te doo fa notable, moomoo fa dara, ña moom dëkk ba sax faf leen génne. Waaw, ña moom dëkk ba sax faf leen génne. Teewul rek nga nekk ci yoonu Yàlla. Waaw, kooku ku Yàlla dëgëralul sa imaan, degré boobu ci ngëm munoo fa àgg. Waaw, kooku mënul nekk, kooku mënul nekk. Waaye gis nga ñoom ñu jàpp rek. Waaw, ñu jàpp rek nekk ci yoon bi ànd ak yonent bi, lu ne nu traité leen ko. Waaw, lu ne nu traité leen ko, traité ko yonent bi. Waaw, wax ni wérul sax, ña mu àndal tamit wératunu, lu ne wax na ko. Waaw, waaye yonent bi xam ni moom bu nit ñi nee wéroo te Yàlla ni wér nga, seen ñàkk wax jooju ñu wax wala seen wax jooju ñu wax dootul am njëriñ. Waaw, ñu wax yonent bi wérul, yonent bi ni waaye Yàlla nee na wér naa kay. Waaw, comme Yàlla nee na wér na, Yàlla ko ko waxal. Wa ma saahibukum bi majnun wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala al ghaybi bi danin wa ma huwa bi xawli sheytaani rajim fa ayna tazhabun in huwa illa zikrun lil alamin. Waaw, Yàlla nee na seen xarit bi ngeen ni wérul ak moo wér. Waaw, wa ma saahibukum bi majnun, nee na nee ngeen wérul, mi ngi wér péng. Waaw, mi ngi wér péng sax. Waaw, yéen nag nee ngeen wérul. Parce que loolu xeet yi yàgg nañu ko wax. Xoola xeetu yonent Yàlla Moussa, dafa ci am benn groupe ñu xëy ñëw ni Moussa, yow nee nga da ngay wax ak Yàlla, yaa ni da ngay wax ak Yàlla ci tuuri Sinin. Waaw, Moussa ni leen dëgg la, te Yàlla moo ko dëggal. Wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin wa haazal baladil amin. Waaw, Yàlla moo ko dëggal. Waaw, moo ko dëggal ci wa tiini wa zaytuuni, parce que Yàlla boo dégloo Alxuraan ni mu koy ràbbe da ngay xam ni du waxu nit. Waaw, xoola wa tiini concerné wul lu dul Adama alayhi salaam ak univers bi, te mooy mission ba mu ko dénkoon ci univers bi, moo tax Yàlla tudd ko. Yàlla tudd ko ci xam-xamam, wa tiini joxañ Adama. Waaw, ni wa zaytuuni joxañ aljana, ni wa tuuri sinin joxañ Moussa, ni wa haazal baladil amin joxañ yonent bi ak imaam al mahdi. Seetal Yàlla na muy def ci baat yi laa wax de, wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin wa haazal baladil amin. Mu ni wa tiini Aadama kese la joxañ. Waaw, ni wa zaytuuni aljana kese la joxañ. Waaw, ni wa tuuri sinin Moussa kese la joxañ, ni wa haazal baladil amin joxañ ñaari missionnaire, yonent bi ak imaam al mahdi. Waaw, ndax wa haazal baladil amin wax na dëgg, seen cité seen protection foofu la ne. Waaw, kooku kenn mënu ko dindi. Yàlla nee na seen cité yéen ñaar seen protection foofu la ne. Waaw, ndax li ngeen di doxali seen mission yëpp mi ngi ci seen cité. Waaw, wa haazal baladil amin. Su ko defee nag gis nga moom Moussa wax leen ko, Moussa ni leen man damay wax ak Yàlla ci tuuri Sineen. Waaw, waaye gis nga naka mu wax leen ko rek, benn groupe jóg ni ko léegi daal comme yow da ngay wax ak Yàlla, nun bëgg nañ la gëm, waaye wan nu Yàlla nu gis ko ba noppi, laaj ko ndax da ngay wax ak moom. Bu ne waaw dëgg la Moussa day wax ak man, ñu soog a lay nangul. Waaw, te boobu Moussa mi ngi ci xaal, te xam na li ñu ko ñaan ëpp na. Waaw, te mi ngi ci xaal, bëggu leen gàntu itam. Waaw, Moussa waxul, waaye dafa déew ak borom bi ci xelam. Waaw.
Xalaat na ci xelam daal ni ah sama boroom de boo leen mënoon a wan de ndax ñu gëm ma de dina tane. Waaye gis nga Yàlla yoonam nekkul ci ku ko gëm ak ku ko weddi. Yàlla ni xaaral, dënu la yabal, dënu bi écrasé leen. Waaw, dënu bi yëngu ñu defe ni taw lay waaj mu dal seen kaw ñëpp dee. Waaw, yooni Yàlla nekku ci. Dënu la yabal, dënu bi écrasé leen. Te dënu bi yëngu ñu defe ni Yàllaay waaje wane boppam mu ray leen ak dënu bi. Waaw, parce que yoonam nekku ci moom. Waaw, yoonam nekku ci moom. Waaw, te Moussa ngi amoon ñeewantal ci ñoom, ndax dañu soxla woon rek ni na leen wan Yàlla ñu laaj ko. Su ko defee nu laaj ko ndax yaa yónni Moussa, bu nee waaw nu gëm ko. Ma ni dañu xamul xaybu, xaybu dépassé nañu loolu. Waaw, parce que ni ñuy fonctionner ak shahada ni ñuy fonctionner bokkul. Waaw, bokkuñu mukk mode de fonctionnement. Waaw, ndax ñoom boo fa demee dañuy wax kiy gëm ñoo koy tànn. Waaw, kiy gëm ñoo koy tànn. Waaw, dañuy wax ni kiy gëm ñoom ñoo koy tànn. Waaw, missionnaire liñ la sant mooy dérouler rek. Waaw, dérouler buy taw, dérouler buy ngelaw, dérouler bu dara amul ci ñaar yooyu. Waaw, mooy la nga war a wax wax ko. Li ci des kiy gëm nag ñoo koy tànn. Te Yàlla côté boobu du ci dindi virgule. Waaw, seetal yonent bi daf ci sonn, daf ci sonn. Wax nañ ko loolu moom yonent bi, waaye teewul yërmandeem ci xeet wi ak ñeewental bi mu leen ñeewental tax na yonent bi sonn ci. Waaw, bu ñëwee di wax, bu ñëwee di wax, Yàlla wax ba tàyyi, yonent bi taw bàyyi rek. La ikraha fi diini, teewul yonent bi taw bàyyi rek, naan ñëw leen, ñëw leen ci daxwa bi nangam nangam. Yàlla xëy ni ko gis nga yow, inna allazina kafaru sawaun alayhum a anzartahum am lam tunzirahum la yuminu. Waaw, gis nga ñi nga perte seen temps rek, ak maanaam ñoom yàq nañu seen jotaay di la déglu, yow yàqu nga sa jotaay di wax ak ñoom, duñu gëm. Waaw, mooy seen jotaay bi jaru ko. Waaw, mu ni lu tax? Mu ni xatamallahu ala xulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisaawa. Waaw, ku ñu tëj xolam, tëj noppam, tëj bëtam, dootul gis. Waaw, su ko defee yonent bi xam ni nag Yàlla waxoon na ko ko. Xam ni nag Yàlla waxoon na ko ko. Waaye gis nga Yàlla ci hikmaam, mu xam ni li poussé yonent bi yépp pour ñooñu gëm mooy pour métit yi ñu koy métital mu wàññeeku. Waaw, ndax dañu ko sonal, di ko métital, di ko embargo, di ko persécuter mook ay compagnons. Yàlla xam ni yonent bi lim ci sonn yépp pour ñu gëm mooy métital bi mu wàññeeku. Waaw, Yàlla ni ko nag loolu bu mu la def problème, wala al axiratu xayrun laka min al ula. Waaw, sa ëllëg mooy gën sa tey. Waaw, kon bul xool sa tey, del xool sa ëllëg. Waaw, pour wax la ni alquran lenn lu ca ne dimbali na ci ñi nga xam ni doon nañu déglu baat yu tedd yooyu. Waaw, alquran dimbali na leen. Ñooñu nag bu ñu defee seen liggéey ba noppi, la ca des mooy xool seen liggéey ca yoon ya mu tegu woon, muy base solide yi, ñu continuer roy base solide yooyu, teg ci suñu tànk, ndax loolu mooy doon suñu farata. Kon Yàlla na ko Yàlla def mu doon suñu yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.